Mooy nga jégalu sa yaay.
D'accord.
Dafa fort, maa ngi jégalu.
Merci. Première dame, bismillah. Après ñi kii ñu tegaat yeneen audio yu maire bi, des na ñeneen ñett audio ak yooyu.
Waa Kali, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa live bi yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, man ki li waa ji wax sànq bi ma njëkkee déglu kii bi, maire bi laa bëggoon jox toor, mais Jibril mi amul reconnaissant, te reconnaissant dafa am solo ci nit. Jibril biñ ko njëkkee wane, ñu ñëpp a choqué, ñu ñëpp a am problème. Man kari keroog sa live laa ko seetaanee, parce que man dama lay suivre, sa live laa ko seetaanee. Bi ma ko seetaanee, ma dem di def live, dama cee waxtaan def ci bërëfin ba ñu ne ma: première dame, est-ce que lu ñu def fii ket? Ma ne leen man mënuma ketal nit. Ku bëgg a ket, demal ci Kaliphone. Kaliphone day def ket bu leer nañ, parce que dama ko yërëmoon, parce que man xam naa dama doon seetaan Otomac, dama koy seetaan par samedi, mais bu mu génnaatee ma gis ko, dama choqué. Ma gis yaayam
Major jël naa la, sa réseau baaxul, boo mënee wut réseau baax nga yëgaat. Waaw, vas-y.
Ma gis yaayam kese ci wetam, yaayam jàppale ko, soutenir ko. Sénégalais dafa tàmm lu sotti am borom, lu sotti. Xëy na yaayam d'une part xolam naqari na, mais dafa waroon taxaw dëggal boppam, parce que moo jur doomam. Bi muy sonn, moom kese moo taxawoon. Warutoon xool lu neex nit, warutoon xool luñ ko wax, dafa waroon taxaw dëggal
Finalement loolu la ko mbokk yi sax wax. Mbokk yëpp dañ ko ne waroo ko jox dërëm.
Kali, man loolu laa d'accord. Kaliphone, man mënuma d'accord nga naan sama doom, parce que ay nit dañu ñëw taxaw, mais nit ñooñu nañ jàll ca xaj. Yow yaa jur sa doom, bi muy metti, yow rek yaa taxaw. Gisuñu ma Samba, gisuñu ma Demba.
Bu dee mën ngeen yégal Major foofu, ah, yéen administrateurs yi, yégal leen ko. Waaw, vas-y.
Kali, bi muy metti, gisuñu ma Samba, gisuñu ma Demba, gisuñu première dame, gisuñu ma Samba, gisuñu kenn. Yaayam moo taxaw, nekk magum jëmm, nekk meer mag, dafa am meer, am meer bi meer la yor ponkalum góor. Gisutoon fii bi muy wax noonu, gisutoon jigéen, gisuñu jabaram, gisuñu daraam. Mook ndeyam kese nekkoon ci benn néeg di jóg ak a daanu, ba ay millions ñëw taxaw, ay defeyaa yu jóge fa la ñëw taxaw samp. Du ma la bàyyee, du ma leen bàyyee sama doom, du ma leen bàyyee xaalis bi fu mu yem neex. Yow yaa jur sa doom. Xanaa kon moom mii, Jibril mii, xanaa kon wututoon wér, moom ligg la doon wut, moom wututoon wér de. Yow sénégalais yi boole seen 10 ak seen 5 ak seen 2 dërëm, dajale ko jox la ay millions, 10 millions, bëri na bëriwul, mais dañ la yërëm, dañu bëgg nga faju. Yow nga jël, amoo dara looy xalaat, tëdd ci lalu hôpital di xalaat ay chambre à coucher, di xalaat ay cuisine ak ay lu kenn xamul, xamoo ndax di nga jóg wala doo jóg.
Nga baal ma De, foofu noonu ngay wax noonu, ñooñu toog noonu ay témoin la woon. Kenn ki sama borom kër la woon, ah, kenn ki xaritam bu mu jàmb la woon. Kooku moo def papier ndax dana moon defal lii ndax jibi mi ma gis.
Vas-y. Vas-y, vas-y, tëju ma sama kii bi. Waaw, maire bay yónnee audio, demal.
Ok, mais maire bi nekk ak doomam di jóg ak a daanu, sonn sonn. Yaay kenn amut fayam. Yaay dafa fonk doomam. Nga nekk ponkalum góor, sa ndey nekk mag, di la yëkkati, di la teral, di la jàppale. Gisoo xarit, gisoo gel, gisoo jabar, gisoo kenn, sa ndey rek nga gis. Nga nekk ci lalu hôpital, mu leer la ne da nga feebar, xamoo ndax di nga wér wala doo wér, Yàlla rek moo yor dee. Nga toog di xalaat ay chambre à coucher, ay appartement ak ay dama koy fay un an. Ñi wér sax yor seen ñaari tànk di dox, am na yeneen soxla yu ñu am bu dul ay appartement ak ay chambre à coucher. Sénégalais luxe moo ko sonal, amuñu dara ba pare bëgg luxe. Yow yaa ngi faw feebar fii, kenn tànniwut kenn. Buñ lay ketal, c'est parce que nit ñi dañ lay yërëm. Ñi lay ketal, am na ci ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. Bu ñu lay ketal, c'est parce que dañoo bëgg nga def ci fulla ak fayda. Bu doon loolu, ku am soxla rek ñëw taxaw ñu ketal la. Dañuy ketal bonkolum góor muy dem di wuti chambre à coucher, di wuti appartement. Ki lay jox 10 dërëmam ak 2 dërëmam, barke yonent Yàlla Muhammad, amu ko, mais c'est parce que da la gis situation bi nga nekk. Te sénégalais dafa am yërmande. Bu ñuy joué nag ci yërmande sénégalais yi, Jibril lii mu def nii rafetul dara. Ñëpp a ko yërëmoon, ñëpp a ko yërëmoon. Jour bi mu génnee, am na ñoo xam ne jour boobu nelawuñu, dañoo fanaanee jooy, yërëm ko, parce que ko xamoon Jibril avant nga gis ko keroog, sa yaram day daw. Ñëpp sotoo ko. Sénégalais dafa am yërmande. Loo leen mën a waxal ci àddina, ñu am yërmande, ñu jël seen xaalis def ko ci. Nga war a tal wér, war a xaar noo wéree, liggéey, jàppale waat sa ndey. Ni sa ndey sonne, nga fexe sa xolam neex, nga taxaw naan maa metti, maa volé, ti ma sàcc ak ti ma lii. Yow Jibril mi, yow mii amoo ku la wax dëgg. Génn ci yi nga ne.
D'accord.
Maire bi nag dafa waroon dëggal boppam.
Jërëjëf, jërëjëf, merci première dame.
Merci Kali, jërëjëf.
Donc vidéo bi ma wane léegi léegi, ñi doon joxe xaalis, maire bi naa leen yëgal que ñi si vidéo bi ñooñu ay témoignage la rek, mbokk yi la quoi. Donc ma tegal leen lu maire bi wax pour ngeen comprendre. Kon nee na ñi monté Jibril ñeneen la, daa am ñeneen ñu ko monté. Déglu leen.
Nga baal ma de, foofu noonu ngay wax noonu, ñooñu toog noonu ay témoin la woon. Kenn ki sama borom kër la woon, ah, kenn ki xaritam bu mu jàmb la woon. Kooku moo def papier ndax dane moon defal lii ndax jibi mi ma gis nii workat la te ëllëg dalay wor. Waaw, ñooñu moo taxoon ñu préparé lii. Ñee nag ay kiwam lañu woon, mais ñee moom ñi toogoon foofu ñoom ñooñu ay témoin la. Ma daw dañu wut ay témoin teg ko fa.
Pour wane ne xaalis bi dugg nañu, ñoom doonuñu si dara. Ña ca doonoon dara doo leen mës a gis, ñoo nga làqatu ca gannaaw, mais ña toogoon ca saal ba, leeralal ma ñooñu nit ñi, ña toogoon ca saal ba doonuñu ci dara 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 dara. Ñee koy yóbbu ñooñu foofu, ñooñu kenn du leen teg bët, moom moo leen xam. Ña ca saal ba sax xamuñu leen, yëguñ sax ñoom la xew. Leeralal ma loolu ñooñu balaa ñooñu kii, ndax nee naa leen ñi toog foofu yëpp ay kilifa yu mag lañu daal.
Donc maire bi wax na leen ko, ñooñu toog foofu lii lañ bëggaloon maire bi, parce que maire bi bu jékki-jékki woon rek jox Jibril xaalis bi tey, mën nañ jékki-jékki sax ne maire bi joxewul dërëm, patati pata, mais am nañu preuve, am vidéo que jox nañu Jibril 8 millions, parce que 10 millions 500 la woon, maire bi dindi 2 millions 500 am jox Jibril 8 millions. Jibril en personne amoon na 4 millions, muy 12 millions, ak waa moto bi andi nañu 1 million 500, muy 13 millions 500. Donc Jibi personnellement jot na 13 millions 500 en mai, bokkul lu ko waa TFM doon fay salaire par weer. Donc muy presque quinzaine de millions mu ngi woon si Jibril. Bu ñu demee tey nag ba ne Jibril amul sax lu mu ndekkee suba, am 15 millions yi.
Waaw Kali.
Waaw, Major dafa am loo bëgg a leeral.
Waaw, dafa am lu ma bëgg a leeral parce que ma gis ci commentaire ci suuf ñaan Major la Major. En fait man dama leen bëgg a wax, man nekkuma sax Sénégal, xaw ma lu xew. Ket bi ma ko doon def, dama ko nekk pour malade bi. Man maa ngi États-Unis, nekkuma Sénégal. Xaalis maire bi sax bi mu yëgadi bi mu nee day leeral xaalis, man ko maire amul dara loo ñuy leeral parce que ket la ñu dañ ko def sa Yàlla tax. Mag ñun amul dara yoo ñu leeral parce que yaa jur sa doom, amul dara loo leeral Sénégalais yi. Mu ne dama bëgg a wax waa Dakar boobu war ne rek lii lañ kat comme Sénégalais yi, jërë ngeen jëf, affaire yooyu noonu. Comprendre nga? Parce que man dama doon def man même lu ma recevoir sama téléphone, parce que am na ñoo xamante ne man la ñuy xam, mais man lañ koy yónnee. Dama def lu ma recevoir jim sax laa ko dama ko dugal ci maire jim laa ko doon yónnee.
Ok, léegi yow Jibril, yow dala contacté woon ne waxal sama yaay ne ma jox sama xaalis.
Wax na lii ci laa woo maire bi.
Waaw, léegi lan moo poussé Jibril mu ne na ko yaayam jox xaalisam? Lan la la Jibril wax?
Après bi ma woo maire bi ne ma chaque jour bu ma demee hôpital daf may rejeté di ma kii. Ma ne ko maire bi ne ma mais comprendre naa ko, peut-être day déliré. Ma ne ko peut-être tamit day déliré. Ma ne maire mais yaa jur sa doom. Ma ne ko ba nga koy jur kenn fekku la si. Man maire bi maa ko wax li, ma ne ko yaa jur sa doom, ba nga koy jur kenn fekku la si.
Ok.
Ma ne ko xaalisam, ma ne ko xaalisam sa xaalis la.
Ok, léegi xaalis bi maire bi ba mu ko joxee Jibril, Jibril ñan ñoo ko téyel xaalis bi? Xam nga
Non, xaw ma ko parce que nekkuma Sénégal, nekkuma Sénégal, parce que maire bi mu koy def da ko vidéo.
xamoo ñooñu La Jibril waxu la ñan la.
Xaw ma ko parce que man xaw ma ay xaw ma leen, xaw ma sax Jibril. Maire dafa yónnee vidéo ne ma yónnee dugal xaalis baa ngi ni Major. Ma ne ko yaay ba jarul sax ngay leer ak kenn parce que yaa ko jur sa doom. Audio yi ma envoyé ak yëpp moom laa la bëggoon transféré léegi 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 ci suuf nii pour wan la li ma maire bi envoyé.
D'accord.
Mais man nag pour bu ñu xam man defuma ci dara lu baax, moom ci doon dugal ñu keteel ko faj ko, loolaa ci jublu woon.
D'accord.
Sama xaalis di dugal pour nit ñi comprendre lool.
Ok, merci.
Ok.
Jaajëf. Fouta Tampi, ubbi sa micro.
Kalifa, noo def? Maa lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu say followers
Gars yi après ma teg yeneen audio yi comme ça.
Yedd nag yërëm yedd nag yërëm ma ko gën. Balaa maa commencé, sama 25 000 ma ko dugaloon na ma ko delloo, ndax Jibril mii bëggut a wér. Déedéet, man faqiir bu bon la bu may tëddi dee. Sama 5000 na ma ko delloo, ndax kii bëggut a wér. Ndax munoo feebar war a xalaat yow 3 at nga tëdd ko ci la di yuuta ka gal la ñu lay kuus, nga war a ñaan Yàlla pour wér, ngay wër ji luxe. Yow luxe la sonal sa ndey téye la ci néeg, nekk ak yow ci benn benn mat la di la laab ak di la def lu ne. Yow ñu jox la 12 millions, xalaatoo yow dem Tunisie, xalaatoo faju, lu dul di dem di jël ay mixeur rek, di dem di uti ji ay luxe ak naan da ngay dem comme moom complexe la. Na may dellu samay 5000, samay 5000 baalu ma ko, mayetuma ko. Moom buggut a wér, comme te buggut a wér, na ma joxaat samay 5000. Yàlla dëgg la bëgg de, géej ak yéen laay jaay, yoruma lu bari, mayetuma ko. Na ma delloo samay 5000, na ma ko dinaa def capture bi yónnee la ko, ni ma ko yónnee woon nañ ma ko delluwaate noonu. Ndax man mënumaa gis yow nga feebar sonn, ñëpp a yërëm la, ñi yor seen peeb, ñi yor seen pepet, dem yónnee la ko pour bëgg nga faju, nga naan da ngay dem ay almate gi ngor di jël ay appartement un an ak di jënd ay luxe ak nekk ab complexe. Comme te yow complexe nga nag ànd ak comme rek complexe. Waaye man sama 5000 moom na ma ko delloo Kaliphone, kafu ma de, na ma delloo sama 5000. Lii moom fi téye woon depuis sànq ba tey, sama 5000 nag laa soxla. Wasalaam. Waaye yaay booy, yow gàcce ngaa laa ma yow. Ku la gis ngay waxee xam na ne yow mii sa xol fees na. Dooma tax réseaux sociaux xam la, waaye gàcce ngaa la ma, wàccoo nga ak moom. Moom kay moo des ak yow, waaye wàccoo nga ak moom. Waaye yaay booy, amal fulla ak fayda ak mot bu toll ni bu ñëwoon bay raam mu nekk sa chaise roulant, bu ko fatati. Comme te nee na léng léngaaral ba mën a toog naan sa mama ma volé, bés bu ñëwaatee daq ko ca xaj.
Na dem te ña ko doon lekkandoo 14 millions ak 11 millions mu nekk ak ñooñu. Man nag sama 5000 nag na ma ko delloo. Kaliphone kam mu foo kafu ma de, nga ma delloo sama 5000. Mayewu ma, saraxewu ma. Comme te moom luxe lay wër, complexe la, buggul wéru, buggul wér, buggul mel ni nit ñi. Moom nag foo ko gisee muy wan ni eram yii guddal jëwam bi nga mos a xam ne ni kii complexe la. Na ma delloo sama 5000. Wasalaam, maa ngi wàcc. Sama 5000 rek laay xaar.
Ah, yow tamit 5000 yi moom nag bàyyil mu sedd. Cey Fuuta weli dëkk bi dëgër. Astafirullah. Rama Maki, ñu ngi lay déglu, loo bëggoon participer après mu ñëw seeneen audio yi, sama gars yi jël leen ah, après xel comme ñëw ak waa.
Kali nuy
Cey Fuuta weli.
Kali, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Nuyu naa la, nuyu ñi nga xamante ñoo nekk di la seetaan. Man lenn rek laa ci bëggoon a yokk, mooy Jibril mi mu delloo si xelam, mu xam ne ni ñun ñii nga xamante ni tey suñu waajur yi dundul, wallahi azim, bu ñu mënoon a jotaat suñu waajur yi gis leen, waxuma sax mu lekk suñu alal, mais nañ ñu jàpp ñun fiiriir ñu lekk ñu sax ñu des ak suñu ay waajur moo ñu ko gënal. Alal du dara, xaalis bi dafay jeex, na nettali bi rafet. Kii keroog ci is bi ñëpp partagé vidéo mi Kaliphone, amul ku jooyul, amul ku tristul. Nga nekk ak sa yaay, mu nekk ak yow, booba kenn déggu la, kenn gisu la, déggoo sax dëkk bi ku laajte woon Jibril bi mu tëddee feebar. Mu nekk ak yaayam kese, yaayam ànd ak suturaam, di yëkkati, di boot, di wàcce, di faj, di sang, di teg. Kon tey kii bu gore woon, bu ko yaayam lekkaloon millions yi sax, war na xam ne li yaayam perte ci moom moo ko ëpp 100 000 yoon, li yaayam daj ci moom moo ko ëpp 100 000 yoon. Maire bi nag, xam nga fu ma ko meree? 2 millions 500 yi mu ci jël, loolu moo ma naqari. Mais maire bi dafa waroon a xaaj xaalis bi ci digg bi, daal di récupérer coono bi mu ci daj, yëg récupérer sang bi mu ci daj, récupérer togg bi mu ko doon togg di ko jox muy lekk, récupérer coono bi mu ci daj yëpp. Mais 2 millions 500 yi mu ci roppat kese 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 jëlaat ko, te muy xaalis boo xam ne moo ko dajoon si moom, loolu kese Kaliphone laa am lu ma naqari ci maire bi, ne bi muy joxe xaalis bi, avant mu ko doon joxe, dafa waroon a indiwaat kaa bi nii ci yow ba ñëpp dégg ko, ñu jox ko conseil ne ko xaajal xaalis bi. Moom maire bi gëm naa ne ni da doon demee ak sagam, ndax waajur yaa ngi fi nekk, dañuy xañ seen bopp jox seeni doom. Maire bi Kaliphone moo yeyoo jàppale, maire bi moo yeyoo ñu ketal ko, defal ko social, jàppale ko te Yàlla rek a tax. Ne xam naa ne ni jaay na ay takkaayam ndax Jibril mi, jël na temps perte ko ci Jibril, jël na ay mbubbam jaay ndax Jibril, jël na li mu amoon yëpp def ko ci Jibril. Kon tey jii bu doomam bii mu ne jug jàkkaarloog ndeyam di ko accuser de vol, ñaaw na. Kaliphone, man dama lay ñaan jëmm Seydina Mohamed, bu lii passé, moo xam suba la wala balaa ngay tëj, maire bi bu amee numéro boo xamante ni dañ koy def te Yàlla rek a tax, man xaw ma leen de, barke alxuraanu karim, ñu def ko te Yàlla rek a tax, ñu jàppale maire bi ci boppam, moom mu am lu muy fayee location. Mais Jibril mi fu mu xam na fa jëm. Merci.
Ah, yéen mari ngeen Jibril ak doole di Yàlla baax na.
Yow Kalif.
Naam.
Ah, damay dool tamit pour ñi di yéeg di.
Non, xam nga lu tax coow li ñëw fii? Day am ñuy woo maire bi ne ko maire lekk nga xaalisu Jibril, di dal ci kawam. Maire bee ko wax. Waaw, man dañ ma bind message, xaaral tuuti, xaaral, parce que da nga ne coow li jaruloon ñëw fii. Gars yi dégguñu la, sa micro daf tëju. Man maa ngi lay dégg, mais ñoom nee dégguñu la. Man moom dégg naa la, man moom dégg naa la, mais
Waaw, ñi ci kaw rek ñoo koy dégg, mais ñi ci suuf duñ ko dégg. Micro bi ba tey ubbeekul, Mazor Ndiaye.
Major, sa micro bi dafa tëju. Non, sànq li nga doon wax pour gars yi ak yooyu. Léegi ubbi sa micro.
Xoolal Mazor, Mazor, ba tey sa micro ubbeekul na la ko kale ubbil. Kon ñi ci suuf dégguñu la de, ñu ngi demandé son bi.
Ubbil sa micro. Man moom maa lay dégg. Bon.
Est-ce que kon dama wàcc def demande? Yéen a may dégg?
Baax na, daa mel ni.
Waaw, dama ne au fait yaayam ba muy sonn ci doomam, mère wax naa ko lii bi ñuy doog a ket, muy wax ma ne ma xaalis nanga, ma ne ko mère, sa doom yaa ko jot ba nga ciy sonn, kenn fekku la ci.
Am nga droit def ci xaalisam lu la neex, comme mu liggéey xaalisam ñu teg ko ci kër gi, yéen a xool.
D'accord, ok. Xelkom, loo si bëggoon dolli? Yéen ñi naan jël leen ma, may leen ma tuuti Xelkom.
Waaw Kali, xam nga man dafa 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 mel ni
Après ma teg yeneen audio yi ngeen mën a yéegaat def wax comme ça ñu ñëw ñu kii.
Dafa mel ni live bi Yàlla moo ma dimbali, à chaque fois dama ciy nekk témoin, parce que man bi may yéeg, man même ñi ci suuf ñëkkuñu ma ci live bi. Mais même su fekkontee ne maire bi li mu wax sax lépp dafa nekk toor, man dama ànd ak moom à 200%. La ma waxoon moom laay waxaat. Kali, far Yàlla maire bi yónnee la audio, man ci samay biiri wax mu méngoo ak man li ma ko doon wax. Te Kali, dama man dama ne man maire bi, man ak Rama bi wàcc nii ñoo ci yem. Maire bi dafa waroon a xaaj xaalis bi lekk ko, parce que xaalis bi lekk nañ ko, te ñi ko lekk kañotuñ ko, ñi ko lekk juruñu Jibril, ñi ko lekk sonnuñu ci. Kantaan Major nag mi ngi ci doon mentionné, Major li ko Jibril wax rek loolu ci la jàpp, te lay benn pàq la ku njëkk a lay daan. Parce que Major même bi mu njëkkee ñëw ci live bi dafa défendre moom, dafa taxaw ci wetu Jibril parce que da doon déggante ak moom. Loolu moo tax su ko Jibril ne ko maire bi jël na ci appartement ak lii ak lii ak lii, moom loolu lay jàpp ba balaa muy déggaate leneen. Mais ku nekk xam nga ne tey jii li dal Fatoumata Ndiaye nii bëri na ñu mu dal Kali, te nit dina fi feebarati nag doo faju. Parce que man mii Kali, man am naa numéro boo xam ne sama numéro personnel la. Wave su am kii kañut su amee fii, su may dugal 2 dërëm ci laa koy dugal, su may dugal 3 dërëm ci laa koy dugal, parce que bëgguma li ma ciy dugal nit ñi xam ko. Mais Kali, dinañ fi mos a teg fii kañot nit ku feebar bay raam di tërëf di nërmeelu, Yàlla xam na ne doo faju, ndax lii Jibril def nii xaaruñu ko woon. Te xam nga ne Jibril yemuñu woon ci kañatal ko, dañ koo xeexal ak suñu làmmiñ, taxaw ca boîte ba mu doon liggéeyee, teg leen ngàncax, yekk leen kete. Mais te dégg nga li yaayam wax, nee na Jibril doon na fayeku, ndekete moo bloqué xaalis boobu noonu. Yow naka ngay feebaree tëdd lalu hôpital di commandé ay orkaak, di commandé ay lix ak di jël sa téléphone di commandé ñu di la livrer, nga mel ni yow man mii nga xam ne sax wax dëgg Yàlla am naa ak wér tuuti, wóoru ma ndax dinaa fekkee suba am déet. Ku la gën a jege wopp nag gën laa jege suñ borom. Yow ngay dem di commandé bay dem di jël appartement di ko fay un an. Yow Jibril, kan moo ne la ñun ñii tey di wax nii danañ fekkee suba bay fekkee un an yi nga jël appartement di ko fay, bëgg a bàyyi sa yaay ci ndànd foy foy gi? Maire, yow yaa jugee woon Thiès, Jibril tax laa bàyyi Thiès ga nga xamoon, am fa say billet ak say train billet, moo la indi Ndakaaru. Man maire bi dama ko doon topp di ko déglu attentivement, parce que man nit buy wax dama koy déglu. Moom nee na Jibril moo ko indi Ndakaaru, mu ñëw di toppatoo doomam. Yow Jibril, diiran li nga liggéey, jëndaloo sa yaay terrain, jëndaloo ko lal, jëndaloo ko armoire, joxoo ko oto, nga feebar, sa yaay bàyyi ay yitteem ñëw toog ak yow 3 at. Tey nga génn naan na ma delloo sama xaalis. Sa yaay na lekk sa 30 millions, parce que ay xale ñoo fiy liggéey ay 100 millions di ko jox seen yaay. Yow buñ la kañotalee sa yaay moo tax ñu mel ñu bëri nag mel nañ ci ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Nanga na la leer ne la xaalisu jàmbur yooyu nga dem commandé ay matériel, man de boo ma fayoon li ma ci dugaloon ma jël. Billaahi Kali, merci beaucoup.
Doy na waar. Dama am na ku may WhatsApp sax ne ma man dugaloon naa 15 000, na ma ko delloo. Nit ñi découragé nañu. Merci. Donc léegi Mia, ñu ngi lay nuyu, borom make-up yeeg yooyu. Le temps may teg yeneen audio yi ngeen déglu, après ma jël yeneen nit ñi bëgg a participer, ah, comme ça place bi xaw a libéré wu tuuti. Ah, donc ñu dégluwaat maire bi li mu wax.
Doon xaar ndax opération bi dafa cher. Loolu laa doon xaar. Biñ ma accordé ma dem opéré, moom laa jëkk a woon ne ko jim de alhamdulilah, minuit lañ ma opéré. Sërëm bi jóge Touba ne ko sama yaay de opération bi difficile woon na, mais mujj nañ ko opéré. Baag léegi jim faale wu ma, konté wu ma. Xale bu jigéen bi ne ma, Sophie la tudd, ne ma kii day mama jim dof na carrément, bugguma la ko woon wax, mais jim dof na. Day génne costume yi di ko sol, ne nañ ko ko solal mu tegale ko, toog fi mu toog, fi mu toog lay saw. Man rus naa sax di la wax yenn yi Kali, mais xaw ma nu may def daal, rus naa ko sax wax. Waaw, fii bi man moo may renseigné wax dëgg Yàlla. Sama doom bi fa dem biig tamit dee na ma gis nga garab yi muy naan la jël patu garab yi saw ci biir garab yi.
Il faut ngeen taxawu ko parce que bu ngeen demee ngeen bàyyi ko yeneen nit, xaalis ba mu ngi noonu di pasar pasaroo di jeex.
Man nag
Bu xaalis ba jeexoo léegi moom nu muy def pour faju? C'est ça aussi le problème.
Waaw, li muy def pour faju, xaalis bi nag ma nga ca Sengeer mu denc xaalis bi. Ma wax la ko, Sengeer dafa dem voyage. Mooy ki koy yoreel xaalis, kiy jël salaire am chaque année, chaque mois TFM na xaalis maa ngi ci Sengeer. Ndax waaye jafa taxawoon keroog daf ne ko jibi, mu ne ko sa yaaya ngi toog, sa tonton ngi, dem naa fa, mu ne ko ana sa xaalis bi keroog bi nga koy jox waa jooju, bu ne ko Sengeer sama xaalis yëpp bi ñu ma dénk Sengeer, Sengeer dafa voyagé.
Senghor ne ko kon nga jël carte gab bi nga téye ko jox ko fii bi nga nekkal pour boo soxlaa xaalis. Mu ne ko non non, j'ai de l'argent liquide chez moi, j'ai pas besoin de cet argent, gardel ma foofu xaalis bi. Mi ngi garder xaalis foofu ci B6 bi. Billahi wallahi taala, mi ngi garder xaalisam ci B6, mi ngi 4 mois de salaire am ci B6 bi. Ma doon tooñe ñoom Youssou Ndour, nekk dara du ci dëgg. Ñoom Émilie nekk liñ ko doon fay, may wax naan ay retard, lu te ngeen di fay retard, musuñu ko fay retard. Xaalis baa ngi B6, moo ko ne dencal ma ko foofu moom Jibi. Man nag lu muy denc lu xaalis pour lan la? Ndax nee na mi ngi faju daal, mi ngi faju, nañ ko bàyyi, mi ngi faju.
Mi ngi faju, kan moo koy assisté jamono ji?
Benn médecin la jël daal ak benn kinési bu koy yóbbu géej. Kooku moo koy yóbbu, indi ay machine am di ko dugal ci géej gi, di ko dugal fu nekk. Ma gisee photo yi sax dinaa la ko envoyé. Xaalisam benn ak moom Masot guddi gi giddu gi mu wooyee Masot, lii la ko wax ne ko sama xaalis dama am ay analyse yu ma waroon a def, te booba ji ma ngee 4 millions ci kalpeem. Ma xam ne kii am nañu ko wax ne ko jëlal xaalis bi ci sa yaay. Ñaar teer laa dem fële compte bi teg ko jim, ne ko jim, ma ne ko sa xaalis a ngi nii, jël naa sama 2 millions 500. Filmé dinaa ko filmé, def ko ci papier yi pour ñëpp gis ko. Ma xëy wane ko, ku nekk ma jox la photocopie.
Yónnee ma vidéo yi, comme ça man it may laaj. Parce que comme ñu ci wax, foog ñu leeral ko tamit mu leer quoi.
Dinaa la yónnee vidéo Dinaa la yónnee vidéo bi. Waa Dakar Buzz ñoom am nañu vidéo bi sax, man Saliou laa ko jëkk a yónnee d'ailleurs, mais dinaa la ko yónnee léegi.
Gisuma ko man.
Dinaa la ko yónnee.
Parce que man maa ngi gëj a dégg ak yow depuis ma wooye King Saliou mu yëkkati 2 millions jox boobu laa gëj.
Dëgg la, dëgg la. Man déggoo kii ma naan ko man numéro kii Kali amul, fekk sax sama benn Kali lañ koy wax, fekk sax loolu ñu ci waxtaan, ma ne ko man numéro am sax amatuma ko faf, ndax numéro yi dañoo bari woon te man sama doom bi enregistré ko woon. Mais su ma paree léegi dinaa la envoyé numéro bi. Gisee photo yi mu nekkee ci géej plage, ñu ko doon yóbbu plage, muy dem ak ñëw, dinaa la ko envoyé yëpp loolu yëpp. Tey jii nag moom xëy na moom daggal na ma ay saaga ba ma doyal, daggal na papaam ji ca Touba tëdd feebar nekk hôpital ay saaga. Mais sama sœur bi, sœuram bi nee na ma bu leen ko ko jàppe, fii bi nekk ak moom nee na bu leen ko ko jàppe, ndax moom ma ngi koy saaga ci kër ga, ma ngay wax lu nekk ne day simmeeku, day def taati nee nag day def lu kenn xamul. Ñoom xam nañ ne affaire psychiatrie moo ci nekk, loolu la ma major wax. Nee na ma ñoom xam na ni foofu rek lañ ko mën a jëmee léegi fa faj ko. Mais lundi bi lañ, semaine bi lañ doon xaar. Léegi moom maa ngi la ko yónnee léegi incha allah.
Waaw, yónnee de toute façon man ma live ma wax loolu yëpp gars yi mu leer, parce que bu ko defee nit ñi di ma woo di ma naan da ngeen jote parce que yaa lekk xaalis.
Dinaa la ko yónnee léegi, dinaa la ko yónnee la numéro tonton bi, tonton bi ko jël dinaa lay numéro tonton bi laa lay jox sax, moom mi nga xam ne moo garde yëpp cadré ko. Mu yónnee la yëpp. Naa la yónnee numéro Kalidou boobu, moom Malick moom mu yónnee la ko yëpp yëpp yëpp.
D'accord, parce que man dama ñëw live il faut mu leer tamit bopp nit ñi xam ne mbir mi fii la.
Naa la ko Dinaa la léegi léegi léegi
parce que léegi xam nga te comme fii la doore woon ci kër gi, donc gisuñu kenn live waaw, fii la commencé, nit ñi ngi siy wax di ma interpellé, di ma naan Kalimère bi lekk na xaalis Jibi, xaalis xaalis.
ci daj foofu la lépp commencé
Ma ne leen xaalis rek tas kër nag, parce que yéen ñaar nu ngeen kolente woon ba nga koy sang ba tey nga am si problème, xaalis ñëw rek ngeen jote si nii ba dematoo si moom.
Waaw. Dema dema dem ba ay nit di ko Jibi, nan la ko ay nit mën a jële nii? Mais nag nit ñi moom xaalis moom il paraît que nii la. C'est que man aussi itam j'étais un peu naïf, ndax nee nañu woon bu ko jox xaalis bi. Mais man aussi itam il fallait que ma jox ko xaalis bi.
Waru koon jox.
Parce que tam bu ma waree di wax partout naan sama yaay lekk na xaalisam, mais ñëpp sama famille waa Fouta ñëpp nee nañu woon bu ko jox xaalis Ki ne gat bint bis boo ko joxee xaalis bi di nga am problème.
Waru koon jox.
Jim dina xëy na lekk nga xaalisam. Man tam ma dëgër bopp, gis sama bopp, sama dara jàpp ma, ma xëy jox ko xaalis bi. Te regretté naa sax lu tax ma jox ko xaalis bi.
Si si, waru koon jox.
Réccu naa ko. Wallahi lazim, réccu naa ko.
Waru koon jox.
Yaakaar ni 2 millions 500 yi nga ko fayeeku yi, loolu la mer si la gis.
Loolu du lool de, loolu du loolu, parce que loolu sama diggante ak moom dafa am lu ci lu bari lu ne ci biir ci loolu, ci xaalis boobu lu bari lu ci nekk, ça n'a rien à voir. Dem na sax ba may proposé naan ma yaay ma may la chambre à coucher.
Donc mu ngi noonu.
Ma ne ko déedéet, man talumay chambre à coucher, man naa am néeg bu ma duggaat ak matelas ak gaz bu ma toggewaat ak faj sama loxo bii moo ma ëppal, maanaa bala ñuy dagg sama loxo bi moo ma ëppal solo. Mu naan ma lii nga yor nii du ba mu ne ma yow lii du dara, lii matul dara, yow ak bor yu sew yi ñu jël yi yëpp nuñ koy faye ak yëpp, xam nga ko. Kon Loolu du problème ci moom. Après nag la disjoncté, xaw ma lu ko disjoncté loo. Ñii naan affaire olof lañ ko def, ñii naan dañ ko kor, ñii naan dañ ko def lii, dañ ko dëddaleeg yow, lu nekk ñu dema ko wax. Mais man suñu gëru gëwuma yooyu. Man yàgg naa Europe, def naa fa 19 ans, gëwuma yooyu, gëwuma yooyu. Xëy na loolu tam.
Donc yéen a ngi koy déggandoo, yaay jee doon wax ba léegi, hein, parce que yéen ñi ma interpellé depuis fan yii yëpp ba si tey di ne maire bi lekk na xaalisu Jibril. Donc dégg ngeen réaction maire bi. Man nag, wax dëgg fa Yàlla, bu doon maay maire bi, du ma doon jox Jibril xaalis, parce que ku feebar moom kenn du ko jox xaalis. Te ñoom leer na leen yee leer Yàlla, Jibril daf feebar. Maire bi moo waroon téye xaalis bi, am si fulla, am si fayda. Doomam moo feebar, du doomu kenn. Comme doomam feebar na, sénégalais yi kettal nañ ko, c'était pour doomam bi faju. Kan moo mën a faj doom bi nag? Moom mii di yaay. Bu doomam bi ñëwee di ko naan: "Yaay, jox ma sama xaalis", mu ne ko: "Joxuma la." Du ko dóor, du ko def dara, c'est tout. Du ko dóor, du ko def dara. Mais bon, mu ngi noonu. Mère Zeyna, tata Zeyna, ubbi sa micro bu dee am na loo si bëgg wax.
Waa Kali, maa ngi leen di ziar. Di ziar yi ci suuf ñëpp, di leen wax j'espère que ñëpp a ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay fay.
Waa Kali, xam nga Jibril moom moo yab sénégalais yi. Bu dee dëgg la ñu bëgg a dégg, Jibril moo yab sénégalais yi, ndax yow munoo feebar.
La baronne, gisuma sa demande de. Ba deful demande moom mënuma la jël. Aha.
Munoo feebar, ki jóg ni di ko doon indi mbirum ket bi depuis début bi, mi ngi naan moom xamul Jibril, xamul maire bi. Mooy waajooju noonu nga doon wax noonu, xaw ma nu mu tuddati. Moom nee na xamul Jibril, xamul maire bi. Tey am intention bu baax, tey moo indi problème mu Jibril tey ci yow, ba ñëpp toog fi tey, ku ci nekk, ñun ñëpp ñu jooy jour boobu, ku nekk taxaw, amul keroog ki nu ñu critiqué keroog Youssou, kii Youssou Ndour ak ay nitam. Jibril bu fekkente ne jóg na tey ñi gis xaalis rek ne yaayam na ko delloo xaalisam, Jibril dem di jël ay appartement. Yow kan, yow xam nga appartement, yow ay kii, ay Ngor ak ay Almadi, xam nga li muy jar. Yow ñi nga la jox xaalis pour fajul, yaa ngi nekk say sa pukus. Man j'aurais bien aimé Jibril daal ne: "Yaay, dama nga jël même bu dee benn appartement, néeg ak salle wala ñaari néeg ak salle, man ma ñëw nekk ak yow ci biir kër gi, ñu continuer nekk yaayam, uuf nga uuf ma, ma continuer di continuer def samay traitement." Waaye gis nga, lu sotti rek am borom. Sénégal, lu sotti am borom. Ba pare ngay jug di dem di yow taloo faju, ngay tal ay chambre à coucher ak ay affaire, ay matériels yoo xamante ne de luxe, yoo xamante ne di xëcc loo xamante ne gi tey amuloo ko. Jibril mi, dama yaakaar ne est-ce que Jibril mi moom, man je dis que ça ne va pas, ça ne va pas. Te entourage am aussi, ñu ko entouré woon, nañu wax dëgg, c'est des profiteurs. Parce que nit ki mënu leen gis ni mu feebar, nekk ci benn état bi, ñëw di laaj yaayam xaalisam, ngeen war ko ne: "Jibril, non, c'est pas comme ça, defal nii." Maire war a encourager maire bi mu mën a téye xaalis bi, ngeen di ànd ak moom ci loolu, mu dem lekk xaalisam ak ay jàmbur. Tey bu fekkee dafa bëgg, dafa ñëwaat ci yow di wax dañoo lekk xaalisam pour bëgg ko ketal fii, dootu fi baax la waat. Matériel yooyu mu jënd bàyyi ko Almadi, na jël matériel yi jaay ko, continuer fajam, moo gën ci moom. Te maire bi ñoo ngi koy, man maire bi dama koy encourager bu baax a baax, di ko wax ne: "Yaa booy, na sa xel dal. Boo lekkoon 10 millions yëpp sax, yow yaa jur Jibril." Ki yor doomam nga xamante ne gi dara du dara, nga téye fa di couche, di toppatoo, di defar, kenn fekku la ci. Tey ba lépp sotti, tey mu ànd ak ay yeneen nitam, te ñu ñëw tey di laaj xaalis. Yaa booy, bu la dara metti, bu ci jooy, bu ci naqarlu, fa nga toog, Yàlla incha Allahu rabbi dina la téye. Te kari sànq ki wàcc fi sànq, xaw ma Mariama tudd, xaw ma li mu wax ci maire bi lu am solo la. Donc ñun dinañ jéem a xool nu ñu jéem a defaat, yaa booy, pour jàppal la yow ci sa foofu nga nekk, nga sa dëkkuwaay bi nga am dëkkuwaay bu baax. Ok, merci Kali, man maa ngi ni bàyyi, mais Jibril daf ñoo yeb.
Merci. Saa Touba, ñëwal.
Waa Kali, maa ngi lay nuyu baax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Bisimilah.
Maa ngi nuyu bi ñëpp. Kaliphone, ket bi mooy li ma la doon wax tey ci ket mi ngi nii. Man moom fenn laay jëkk a tontu, mooy comme yéen ñi nga xam da ngeen a joxoon xaalis, ñiy bind ak ñiy wax, def leen te Yàlla tax. Moom bu lu ngeen joxe bon tëb 1 million laat mën leen ko muñ ko. Waa du ngeen seet ci bi coow li amee nii, da ngeen di seet ci ba ngeen koy defal ki ko doon laaj. Deuxième ma ñëw mooy Kali, nit ñi bu ñu jaxasee comme Jibril ak yaayam. Yaayam moo nekk ci dëkk, yaayam moo nekk ci dëkk. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, yaayam moo nekk ci dëkk. Parce que nag moom ba muy dem ci ay sëriñ wala muy dem di ko ñaan lu jël, booba gisul ab ket. Parce que ku nekk xam na ni fii Sénégal, képp koo xam ne bopp dala femite rek, sa yaay dafay ñëw di la tiim ay ndax ma jox la lii nga lekk, ndax ma jox la lee nga naan. Ku nekk xam na fii Sénégal ni muy demee. Xañ na nag 10 millions moom rëy na quoi, am na ñoo xam ne rëy na ci ñoom, wala bu ñu nee 10 millions dañuy wax 10 millions loolu ay xaalis la, waaye 10 millions wallaahi du xaalis, wallaahi 10 millions Du xaalis. Te tey ku sañoon bala nga doon xam 10 millions de xaalis, kii ñun ko 15 millions moo lay faj wala da ngay dee, ngay xam ne 10 millions du xaalis. Waaw, 10 millions du xaalis. Kon jërul ñaaw. Aussi tamit jibi, yow ak fu la àddina man jàpp ak jamono joo mën di dund rek, bi la sa yaay di yëkkati ak di la jox ngay lekk kanaan ak di dem ci ay sëriñ ak di jaay takkaayam ba ci yegg di jaay gaasu añam, vraiment wax dëgg Yàlla waroon nga ko faye leneen lu dul de ñëw ci live ni da nga lekk sama xaalis. Parce que nag diggante yaay la ak doom, lu ci nit di wax it nay loo xam, parce que mën leen a bàyyante, waaye maanaam daal rafetal leen ko, te kuy def nga def te ngir Yàlla rek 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 tax, kuy def nga def rek te ngir Yàlla tax. Waaw, bañ ci nag sédd dara. Waaye li ma wóor bu wóor ma ni mooy xaalis bii, turu xaalis moom mu rëy ci nit ñu bari. Dégg nga Kaliphone, li nga wax léegi rek, loolu dafa rafet. Li nga ne ko bi mu dégganteeg yow rek, bi nga dégganteeg King Saliou rek, jox na ko 2 million rek, loolu dafa sedd xol. Te Kali, yow chaque jour yaa ngi xool nit ki nga xamante ni bëtam dafay xaw a tooy, nga am say nit ñoo xamante ni di nga bëgg maanaam wax leen situation, ki yor dërëm def ci, ki yor ñaar dërëm def ci, ba ki yor 100 000, ba ki yor 1 million def ko ci. Loolu moom da nga koy wax. Man day, man saa Touba mi ndongal sëñ Basiiru Mbàkke de, li ma ko jox day dara jëy Cheikh Muntaxa Basiiru Mbàkke suur ba ma ko joxe laa ko fàtte, ak keneen ku dul moom. Képp koo laajal ma jox ko dara jëy sëñ Basiiru Mbàkke, moom ñaar dërëm laa yemal. Billaay walaay, maa ngi tub tey jégalu baax, maa ngi Siyaar ñëpp nag kaw ak suuf.
jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Mati, bisimilah.
Salaamaaleykum frère Karim, maa ngi lay ziar di ziar ñi fi ñëpp.
Waaleykum salaam.
Waaw, man de dama xaw a choqué wu, mais maa ngi jéggalu maman bi parce que ci début bi dama ko xawoon a blâmer, parce que liñ naan rek dégg teel rek ne damm na laa def. Maa ngi koy baalu bu baax a baax a baax, di ko masaw aussi, ndax xam ne rek natt du wees, dogal itam du wees, ndax dafa juum benn paar rek, mooy warul woon a bàyyi kenn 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 di accaparer doomam, war woon bàyyi kenn di laaj ay laal ay xaalis wala di lijjanti ay xaalis. Buñ fi joxe woon 100 millions sax, moom bu ko lekkee day rees ak jàmm, parce que la mu def ci Jibril ba mu juddu tey ji moo ëpp loolu. Jibril na delloo si waat xelam. Ku feebar defe naa ne tal nga leneen lu dul di lijjanti ay appartement, di lijjanti ay luxe, parce que Jibril mi ñu fi wane keroog ba jooyloo ñu bari, man mii jooy naa ci feebaram ba ma ko gisee, participer naa ci, def naa ko ci xol bu sedd guy. Waaye ñu ngi koy ñaan mu delloo siwaat xelam, delluwaat ci yaayam, uufu ci yaayam, ndax yaayam mooy gàllaajam. Lu mun di xew, xam naa ne yaayam fi mu toog mi ngi koy ñaanal Yàlla mu wér, parce que yaay du nag wekk na doomam wante bañu ko. Lu si yaayam mun di lekk daf ko war a lekk, parce que moo jur doomam. Nit ñi nañuy génn ci diggante yaay yeeg doom yi, nañ génn ci famille jàmbur yi. Ku nekk na nga lijjanti sa famille. Jibril dafa feebar, natal feebaram te faju ci jàmm, Yàlla wéral ko, yëkkati ko te bañ a tëral kenn. Mi ngi nii nag tey jii, keroog bi ñu ko fi dugalee, amul lu fi lu ñenn ñi waxul Youssou Ndour ak teleem. Ana mu tey jii? Est-ce que tey jii nii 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 am na lu ñu waxte ko? Donte nee nañu Jibril mi ngi doon continuer di fayee ko ci TFM. Ah, Jibril mii moo juum. Jibril mii donte dafa feebar, bagage la, am na lu mu def. Ña ko topp tamit nañ génn ci diggante famille yi, nañ bàyyi Jibril ak yaayam ñu dund seen dund bu stable, dund bu normal, doo yaayam mën a faj doomam. Jibril na dem bitim réew faju ji bu wér ak jàmm ak salaam. Ñii di wax dafa traumatisé, dafa traumatisé wu yëpp. Ku traumatisé wu di nga tëdd si lal di commandé, di order ay think ay bagage di la fekk sa lalu hôpital, te sa traumatisme jëmale ko ci kenn ku dul sa yaay. Quand même, qu'on se dise la vérité, nañ respecté yaay. Mère bu am 75 ans nekk fii ci laay fi di wax di waat, wax dëgg fa neex Yàlla mën na ñàkk. Nañ respecté mère bi. Jibril na respecté yaayam te arrêté yii. Yaayam bu lekkee xaalisam moo tey lekk ko, parce que moo la jur. Te sa yaay bu muy génn keroog fii di wax, ku ne xam na ne mère bi bëggul woon a wax. Wax na ko fi, nee na sëriñam nee na ko bul wax, ku nekk wax nee na ko bul wax, bu bañ a wax. Mais yërmaane gi mu amoon ci yow keroog, ku la gis kuy doomu aadama rek sa xol naqadi na ci melokaan bi ñu la gisoon. Tey jii bu ñu demee ba gis la ci nii ñu lay fajee, nga nekk ci géej, nekk ci yii, dañoo war a wax alhamdulilah, mais waruñu am beneen xol bu naqadi, mooy nga accuser sa yaay dafa lekk sa xaalis, wala keneen di jóge fële di accuser sa yaay ne dafa lekk sa xaalis. Ñaaw na, warul. Encore une fois maman, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax. Bi ma njëkkee bind message yi ma doon bind, maa ngi siy tuub di
Jërëjëf. Merci.
Remercier ñëpp.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci. Love Mohamed, loo bëggoon dolli après la baronne ñëw?
Xool laa baroon mu jël parole ba pare, parce que noonu xool naa.
La baronne, bisimilah.
Salaamaaleykum Kali, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Di nuyu ñu ma fi fekk, Soso Kese, Mia ak sama sister Love Mohamed. Man nag ba man na da lay nekk réseaux sociaux ba tey, wax dëgg Yàlla maa ngi doog a am gàcce. Te it maa ngi doog a wax loo xamante ni tey dama xëy nu yey ma. Amina Poté daf noo yey parce que dañu toog ni télé Youssou Ndour defaluñ ko dara, ñoo ko war a faj. Traité leen tous les noms d'oiseaux nag. Tey jii nag wax ji leer na. Li ma ci dolli mooy kii nii Jibi mii.
Ma dolli la foofu balaa ngay kii.
Oui.
Télé Youssou Ndour, salaire am bu ñu amoon ak moom ak contrat, ñu ko doon fay par weer. Mais pour cadre faj bi moom, loolu moom télé Youssou Ndour faju ko.
Ah, télé bi faju ko.
Non, faju ko. Seen IPM bi la ñu amoon, IPM bi jëlul responsabilité yenn ordonnance bi, chambre bi la jëloon, ainsi de suite. Loolu moom buñ ci sax kiiwaat. Moom Youssou Ndour contrat la fa am, moo tax même lu mu feebar salaire am mu ngi ñëw. Mais pour faj ko, jox ko alal nii pour mu faju, waa kër Youssou Ndour defuñu loolu, pour mu kelee tamit quoi.
Ah.
Ok.
Ci Yàlla doy na waar, mais comme salaire am moom mi ngi doon dugg rek, alhamdulilah. Mais fajuñu ko parce que faj nit ki moom benn côté force la, benn côté bi du force, parce que bu fekkee ñoom dañu nekk ñu ne équipe lañu, Jibi dafa feebar te ñoom war nañ ko mën dimbali te dimbale wuñ ko aussi, kenn du weñ seen loxo leen nañ ko dimbali. Mais salaire bi nga xamante ni contrat bi moo fa nekk ba tey ñu ngi ko koy jox, loolu moom c'est obligatoire, dañ ko war a jox. Donc am na côté boo xamante ni Amina Poté daf ñu fa yey. Ñaara bi fi may wax mooy Jibril mii dañ ko ñaanal te ay mbokkam jug ci moom, parce que boo ko xoolee ba xool, c'est vrai que feebar na feebar tubaab, mais am na côté boo xamante ni léppam ñëwul, day ay nagam naan si wuñu, nañu ko faj. Bu fekkee côté yaayam nag, yaay ji ñu ngi koy mastawu parce que dafa metti. Yaay moo la doon sang, yaay moo la doon yëkkati ba daanu ci douche, mbagam summeeku. Tey nga xëy di ko fay loo xamante ni da koo jaral mu dem ci live di fa wax bay jooy. Loolu nag c'est autre chose. Man duma monopoliser live bi parce que dafa guddi, mais li wér te wóor mooy xam naa ne man benn côté Amina Poté yey na ma, mais benn côté aussi ñoom ñi nga xamante ne ñoom la doon liggéeyandool waroon nañ koo mën a jàppale ci côté bi ngay wax, maanaam ñu dajale seen lu ñu mën ak lu ñu mën ñu dimbali ko ndax Yàlla seetaanu leen, mais aussi ay mbokkam nañ jóg ci Jibril mi parce que boo ko xoolee ba ca biir nag am na luy ñuul ci soow mi. Jërëjëf, merci beaucoup Kali. Ah, Kali daa mel ni mi ngi nekk ci téléphone bi, donc mi ngi noonu daal. Jaajëf, jaajëf, yéeme na daal, yéeme na.
Jaajëf, dégg naa la ba.
Waaw, vas-y, vas-y.
Jërëjëf, merci. Soso, bu dee bëgg nga jël, nga jël, merci. Soso, bu dee yaa ngi ñuy dégg. Bon, Love Mohamed, bu dee bëgg nga wax bala sëñ Babacar Sy ñëw.
Babacar wax, sëñ Babacar mun na jël parole.
Waaw Kali, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Bisimilah.
Di leen bëgg lu bëri. Sànq ba léegi man maa ngi déglu bi nga taalee ba léegi. Wante ça veut dire que man programme bi mooy man li ma ci metti rek mooy nan la nga mën a jëlee ñu kiiloo la nga am. Waaw, ok Soso, bu fekkee mën nga wax amul problème, après ma wax.
Waaw, yéen a ngi may dégg?
Si, vas-y, léegi ñu ngi lay dégg.
Ok, man li may wax rek mooy loolu. Donc c'est dommage que seen affaire yi, problème yi ñëw fii aussi si réseaux sociaux yi, ndax comme li may wax rek, xaalis lépp lu baax moo ko baaxal, lépp lu bon aussi di ko tas moo koy tas. Donc man début bi ba ma dégloo histoire bi, je pensais que ne mère bi peut-être moo xawoon na sikk, donc jéggalu tata. Donc voilà, en toute franchise. Mais bi ma dégloo histoire bi ba ci biir, xam naa ne nag ah ci fekkew ma tamit, mais Jibril lu muy doxalee tamit du noonu, parce que sa yaay la, sa yaay war na la mën a lekkal lu nekk. Man soso lu ma sikk sikk sikk, defe naa ne laaf cat dimbali naa sama yaay, dimbali na ma te lu nekk. Voilà, maa ngi jéem lu ma mën ci sama yaay kese ak ñëpp ñu ma xamul ak ñëpp ñu ma xam. Donc voilà, donc Jibril, li ma lay wax mooy sa yaay foofu nga màggee, donc dellu fi nga nekkoon ak sa yaay, ou ne serait-ce ci xaalis bi nga jël benn appartement, parce que faut pas vivre non plus au-dessus de tes moyens. Benn 12 millions xaalis la du xaalis, parce que Sénégal da ngay dem taf-taf xaalis bi jeex. 12 millions du dara. Donc nga jëloon benn appartement sax nekk fa ak sa yaay moo doon lu gën que sa yaay nekk fële, yow nga nekk sa appartement. Donc dellul ak sa yaay, parce que je suis désolée, ñi la topp ñooñu xaalis bi day jeex et après c'est fini, après xamatuñ la. Donc loolu laa amoon ci damay wax et tout. Donc désolé ci écho bi parce que dama génn tuuti pour mën a wax ak yéen, xam nga. Après ça man aussi dama am vie et tout. Donc dinaa jéem a yéegaat, maa ngi dugg xool pour jéem a yéegaat pour mën a wax bu baax, jàllale li ma bëgg jàllale, ndax dafa am écho moo tax. Waaw, maa ngi wàcc, maa ngi yéegaat.
D'accord, merci. Sëñ Babacar, ñëwal.
Waaw, ça veut dire que man fi may waxee mooy Man nit ki nan nga mën a feebaree ba pare yow du luxe. Beneen bi ci topp mooy man sénégalais, man problème bi sax, problème yi yaa jéeg yooyu sax man def ma problème. Man sénégalais moo ma def problème. Lan moo tax yéen mënu leen a gëm seen bopp, dëkk ci néegu ñax wala dëkk ci baraak wala dëkk ci ça veut dire que foo xam, lan moo tax mënu leen a gëm loolu? Pourquoi ça leçon yéen da ngeen war a dund fu luxe, il faut que ngeen am oto wala ngeen dëkk ngeen am 4x4 di dawal di dëkk fu luxe, sol loo xamante ni yëre yu rafet la daal. Te yow problème bi mooy yow sa yaay ci néegu 50 000 la dëkk. Yow il faut que yow ci sa bopp yow il faut que nga sol lu luxe quoi. Ni man yow man sama yaay xalaatul nekk ci benn néeg boo xam ni néegu 50 000 la, man may sol koso 100 000 francs. Sa yaay nekk ci néegu 50 000, yéen ceeb da ngeen koy lijjanti, yow ngay dem di sol dàll 100 000 francs. Yow léegi pourquoi ça raison Sénégal yi ba léegi mënoo leen a comprendre dëkk ci baraak, mënoo leen a comprendre dëkk ci néegu ñax? Da ngay gis koo xamante ne matelas 20 000 francs lay tëdd de, dem yor téléphone iPhone 1 million wala iPhone 2 millions. Te léegi iPhone bi yaa ngi ko yor sa loxo bi, connexion dañ la koy lijjanti, yow ngay wut foo tëdd. Pourquoi ça raison mënoo leen a def seen xel yi ni yéen da ngeen a war a mën a tëdd foo xam ne da ngeen a pauvre, mënoo leen a tëdd foo xam ne fa pauvre ngeen a tëdd? Il faut que rek ngeen jaay fu luxe, di jaay ni man dama luxe, dama mel nii, nii laa mel, nii laay doxee, man damay liggéeyee fii, télé laay liggéeyee, il faut que ma soloo nii. Déedéet, gis nga àddina, kenn ku nekk la nga am loolu ngay nduggee marché boo bëggee noppal sa bopp. Sénégal yi, noppal leen seen bopp ci li ngeen am, noppal leen seen bopp ci li ngeen di soloo. Man loolu laa gëm, nit ki li nga gëm da nga koy gëm. Fi nga dëkk nga fier ci, li ngay soloo, li ngay liggéey nga fier ci. Boo fekkee da nga am salaire u 200 000, man du ma dem jënd oto di so def loo xamante ni moo ko, wala may jël appartement. Yow nan nga amee salaire u 200 000, bëgg a jël appartement 300 000, bëgg a yéeg oto, bëgg a sol costume 200 000? Loolu mënul nekk. Man damaa pauvre, salaire bi may liggéeyee, sama yaay 50 000 la am, damay dem jël sama appartement boo xam ni maag sama yaay kenn ku nekk dana fa mën a dëkk, may fay 100 000 francs wala may fay 75 000. Su ma paree li ma am, may xëy di jël sama Njaga Njaay wala suma super. Xoolal, buñ xëyee gis la ci Njaga Njaay wala ñu gis la ci super sax amul problème. Lan la Babacar wala Kaliphone TFM lay liggéeyee, ça veut dire que waru jël super. Lu tax loolu? Lan mooy TFM? Lan mooy liggéey ci télé? Liggéey ci télé mooy ça veut dire que da ngay xëy dem defi sa cours, joxe sa émission, ba pare nga yéegaat sa super dem ñibbi. Heure bu la Yàlla dimbalee na man na nga mën a jënd kër wala nga mën a tabax. Moo loolu Sénégal yi, yamale leen seen bopp ci li ngeen yor, yamale leen seen bopp ci li ngeen am. Doomu aadama, lépp loo xamante ne loolu la Yàlla séddee, yamale sa bopp. Li nga matérialiste ngeen, koo gis mi ngi ciikar ciikar teg gerefaasu 300 000, gerefaasu 400 000, dallu 100 000 francs, yëre bu génn nga bëgg koo sol, te yow fi nga tëdd dee amoo ko. Loolu du yëfi nit. Man ñëpp laa ci laaxaalaa ak képp kuy déglu ci live bi nga may dégg, nga doon jigéen wala góor, wërsëg wala Yàlla dimbale yem ci nga nekk nit. Tàmm ngeen jëm ba ci seen nday yeeg seen bàyyi jël appartement 150 000 wala 200 000. Surtout maa xale yu jigéen yi tàmbalee siiw ndem ci télé yi, noonu ngeen def appartement 150 000, 200 000 ngeen di jël, bàyyi seen ndey ak seen bàyyi ñu tëdd ci baraak. Loolu dafa ñaaw. Man sama yaay du ma ëmb 9 mois, benn jour ñëw ma xaw a dee, nampal ma 200, tette ma ba ma màgg, ba ma am 20 at, ma war a liggéey, war a dimbali sama yaay wala toppatoo sama yaay, jege toog sama wetu yaay, dem jël appartement 200 000, appartement 150 000. Nga doon jigéen, yow lan ngay def? Fan ngay, kan moo lay fayal 250 000 wala 200 000 yi ngay jëlee appartement? Ka ban góor moo koy fay? Nga bàyyi sa yaay moom mu tëdd ci benn dara, benn baraagu 50 000, nga bàyyi sa yaay muy tëdd ci pajaas, nga dem jël lalu 800 000 wala lalu 700 000, nga jënd ko teg sa néeg di live, nit ñi ñëw di la tappateel naa la dangaa jekk, dangaa jongo ma, nga xeesal sa yaram ba mu weex tàll, defar sa yaram ba mu mel ni nga mel. Gis nga, nañ waxtaan wax dëgg sa la. Sénégalais yi, delloo si leen seen xel yi, li ngeen am ngeen koy suturloo, gëm leen seen bopp, fanaan leen seen kër pegg. Jigéen day fanaan ci peggu yaayam bu amul jëkkër, toog sa peggu yaay, baraak bi nga am dëkk sa wetu yaay, nga dëkk foofu ngir Yàlla war a suule. Delloo si leen seen xel yi, ngeen delloo si, ngeen dëkk seen wetu yaay yi, ngeen toog seen peggu yaay yi. Góor ñi, am leen fullaak fayda, ngeen am jom, toog seen peggu waajur yi, li ngeen am ngeen di ko bokk ak ñoom. Beneen bi ci topp mooy nit boo feebaree nga dem am problème, buñ la feebaree tey jii am nga 15 millions, demal nga jël 3 millions yi nga jéem koo góorgóorlu, fexe nun la yóbbee Europe, ki ngay àndal nga ànd ak moom, fexe noo fajoo. Fii nit ñi ni ñuy liggéey dafa metti. 5 heures du matin, 4 heures du matin, weer bi day sori sax, wante am na ñoo xam dañ koy jaayante sax pour jox leen ko. Wante man li ma metti sama àddina mooy jigéen ñi. Yéen a ngi may dégg.
Jërëjëf. Cas bi dem si bëgg ñu gaaw si vite
Ok, merci beaucoup, amul problème Kali, amul problème, jërëjëf.
S'il vous plaît, merci.
Jërëjëf, amul problème.
Jaajëf, merci. Love Mohamed, bismillah, comme ça dafa am si leneen lu ma bëgg ñëw.
Waaw Kali.
Ok.
Waaw, li ma ciy dolli waat rek mooy dama déglu léegi nii audio bi nga mujjee dugal, muy audio yaayam. May wax ni mbaam wékk na doomam waaye bañu ko.
Dëgg la, Jibril am na toor, ñun ñëpp dal nañ ci kawam, mais nañu xam ni yaay ju ne tey bu sañoon du indi feebaru doomam ci réseau yi. Te sànq boo ko dégloo ci biir wax, nga xam ne am na fu mu waxee ba si yàgg mu taxaw ne rus naa sax expliquer lii. Nga xam ne yaay moo nekk loo xam ne ci àdduna moom rek moo bëgg doomam, ak nit lu mu ko bëgg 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 ci àdduna, benn yaay du bañ doom. Dal nañ ñu ñëpp si kaw Jibril, dëgg la. Ku ne xam na ne Jibril nekkul ci dëgg, li mu def tegu ko ci dëgg, ñi ko jiital nekkuñu ci dëgg. Ba nee nañ fi sax nañ ko jéem a ketal pour dimbali yaayam mu am lu mu fayee luwaas. Man nag sama gis-gis foofu, li may wax rek, yaayu Jibril laay waxal en tant que sœur, grande sœur sax laay wax. Mun li ma bëgg a wax daal mooy Jibril tey coow li muy bari bari, luñ ko mere mere mere, allah kuli al ki say loxo lay dellu si, ndax doom la rek, yow ngay yaay. Li ñu mën wax mooy dañ koy jéem a baal àq, ndax li ko dal tamit, d'une part il est malade, il n'est pas conscient, parce que ki dem bay saw ci ay butéel ba pare, ki ko yor sax mi ngi lay confirmer ne moom sax mi ngi koy saaga. Man sama gis-gis mooy lépp loo jàppoon te Jibril def la ko, baal ko, ndax yaay lu mu mer mer bu fëggatoo rek mer gi jeex. Heureusement dalul ci baay, ndax jaay day yërëm doomam. Kon jëlal Jibril, nga jàpp ni rek ba léegi wérul, nga uufaat sa doom, baal ko àq te Yàlla tax, nga jëlaat dellu ci appartement boobu mu jël, nga toog faak moom, gérer sa doom. Leneen li ñu lay jàppale waat, nga dugal sa numéro, ñu def ko ci sa Wave, nga dem toog, nga faj sa doom, uuf sa doom, jéem a jege sa doom, xool ñi nga xam ne ñoo pare pour ñëw pour tàqale sa doom, yow nga fexe noo leen tàqale ak sa doom. Ndax bu ñu tegee Jibril foofu di wut ci moom ket ak intérêt, tey bu Jibril jaaxee ba tolluwaat ci méthode yi mu tolloon, nga toog ak moom 3 ans ba am ci damm-damm, noonu la koy lëmaasaale tey indi la ko sa buntu ko, te bu keroog boobaa doo ko sànni, da nga koy jëlaat uufaat ko, téye sa doom. Kon man li ma bëgg mooy nga baal Jibril, nga dellu faj sa doom, xam ne sa doom wérul, nga fexe noo ko éloigné ak noonu yi ñëw bëgg da tàqaleeg moom, ndax doo jur sa doom ba heure fii war ko rek jëriñoo, keneen ñëw di la ko jëriñoowul. Kon loo jàppoon rek nga bàyyi ko, ma sœur, ñu delloo si xel yi tamit, xam ne Jibril ba tey dese na wér, ñu baal ko rek te yaay lañu, te xam ne yaay ak doom dafa sensible. Waaw, lii nag ñëpp jël ci exemple. Képp ko déglu live kat, dama bëgg nga jël ci exemple, tirer ci sa leçon, te xam ni yaay du moroom.
Jërëjëf.
Yaay waaw mooy lépp daal. Merci.
Baal leen ma rek, dama bëgg ñëw si leneen vite fait rek, parce que dafa am lu ma bëgg leeral si beneen dossier. Merci. Kii nu mu tuddati, moo kër xaw ma lan, ubbi sa micro vite fait nga participer. Après Soso dafa mel da nga yëgat am na lu bëgg dolli, après ma quitté si loolu ñëw si leneen. Ok.
Salaamaaleykum Kadi, maa ngi leen di ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Man de sama xalaat bu gàtt, pour man famille bi def nañu erreur, mais aussi waa ji aussi def na erreur. Xaalis bu tol noonu soo ko sàkkoo ci Sénégalais yi pour ñu jàppale ko mu am wa mu amaat wér gu yaram, delluwaat ci liggéeyam, pour man waroon na am benn gestionnaire boo xamante ne moom moo koy gérer, di gérer entrée sortie, xool fan lay fajoo, lan lay génne, lan lay soxla comme prise en charge, waa ji yor ko dig ci génne, mais pas ñu koy bàyyee xaalis bi moom mu koy laaj comme si que ne dafa yor xaalis boo xamante ni dafa illimité. Et en plus aussi yaay ji, man au début da ba ma avant ma doon déglu vocal yi, dama ko blâmer woon, maa ngi koy baalu àq foofu. Pour man aussi waa ji juum na, waa ji juum na ni mu juumee, sûrement dafa yaakaar ne dafa yor lu dul jeex, muy dem di wax ay vie de luxe ak ay fay bor. Pour man la priorité devrait être sa prise en charge, ñu xool nan lañ ko fajee ba mu wér ba pare balaa muy wax ay waxu fay bor, parce que mun nga fay bor, feebar bi taxawaat, Sénégal duñu amati courage. Te aussi bu boobaa yow mi Kaliphone aussi sa crédibilité da siy nekk en jeu. Ni mu siy nekkee en jeu, dañ naan jox nañ la ay millions ba pare, en plus defuñu si niñ si waroon def aussi. Waaw, amoon humble avis daal. Prochainement aussi boo leen di defati cagnotte, ngeen di xool loxo yeen ko teg yu wóor daal. Te waa ji aussi ñu koy ñaan, ñu ngi koy ñaanal wér aussi, mais ñu koy ñaan mu dellu si waat te xamante ni xarit yi xamante ni ñoom ñoo ko topp noonu, ku nekk di laaj xaalisam, ku nekk xarit yi ko topp noonu di koy digal di fexe nuñ ko tàkkaree ak yaayam, xarit yooyu bu ëllëgee nañ ko wan gannaaw. Te boobaa may ñaan yaayam aussi mu ay accueillir ko à bras ouverts, parce que ak lu mënta am dina ñëwaat, xaalis bi dina jeex, xarit yi dañ ko wan gannaaw. Waaw, ñu ngi koy ñaanal aussi suñ borom dooli ko wér bu baax a baax aussi. Te yow tam prochainement Kali, man li ma lay digal daal mooy prochainement sooy defati cagnotte, Na nekk dafay dugg fu wóor te xaalis bi nay am koo xam ne dafay rendre compte Les entrées sorties aussi.
Merci. Merci. Jërëjëf. Dugal fu wóor Dugal fu wóor, seen numéro laa joxe, ñoom ñu encaissé. Loolu moom lu ko gën a wóor amul. Lu dugal wóor jaarul sama poos. Ñi am problème ñëpp gisoon nañu jim dafa feebar ba sonn, ñu ne képp ku koy dimbali, numéro yaayam a ngi nii. Foofu moom dugg na fu wóor. Le reste nag ñoom luñ ci gérer ñoom la, mais dugg fu wóor moom dugg na fu wóor moom.
Mais problème yu mel nii kali bu fekkente ne dafay am tout le temps, boobaa dañuy wax.
Merci. Jërëjëf. Man problème yi mel nii xaw ma si dara, mënuma si dara. Bu amee ñoom la, mais man andiwuma problème bi. Sama wareef def naa ko, mooy gis naa jëm feebar ba sonn, jël naa numéro yaayam andi fi ne sénégalais bu am 10 dërëm nga def te Yàlla tax. Sénégalais yi daal nañ def te Yàlla tax ba mu am dizaine de millions. Kon foofu wóor na. Leneen lu si am le nii nag yëguma ko woon sax, démb laa ko doog a kekk, tey ba mu ko yëgee wax naa si. Nekkuma si suuf di xool fu xaalis du sedd leen ma si dara, lii la si toll, nekkuma si yooyu. Soso dafa am loo bëggoon dolli vite fait balaa may dem si sama beneen cas.
Waaw Kali, yow Moom wax dëgg fa Yàlla, jaajëfal la rek a ñu war, wax dëgg fa Yàlla, parce que yow rek yaay ci liveur yëpp yi fi ne, yow rek yaay toog di kañotal nit yi. Donc du da pour neexal la wala quoi que ce soit, man moom dëgg bi su jotee dama koy wax. Voilà, kenn sexaluma lem. Donc jaajëfal la moo ñu war ñun ñëpp, parce que affaire du force te Kali lu muy def, xam nga ñu bari defuñu ko, donc nañ na ko merci kese mu jeex. Donc man li may ñëw ci cas bi mooy voilà, début bi man j'ai pas très bien compris la tata. Voilà, donc je pensais que ñoom peut-être que ñoom ñoo jëloon xaalis bi noonu, mais maintenant je comprends mieux la chose. Donc concernant la tante là, je m'excuse ci li ma, voilà, lu ma ko défendre d'abord Djibril, mais en écoutant et en prenant mon temps en tout cas, je vois que ne Djibril moom moo xaw a sikk, je suis désolée. Donc nit ki nag bu fekkente ne da nga feebar, nekkoon ci coono ci sa yaay, nga xamante ne sa yaay moo fi nekkoon di la defalal lépp, donc da ngay comprendre ne sa yaay moom moo fi nekk. Xaalis su duggee tamit nga am tuuti ngor, ndax nit du woor te sa yaay mën na gis la nga xamante ne mi ngi ñëw te yow doo ko gis. Donc xaalis soo ko yoree, del déglu sa yaay lu mu lay wax, lu mu lay digal pour sa xaalis mën a jur. Soo ko dégluwul, xaalis bi da nga koy perte. Gis nga ñooñu nga nekkal foofu noonu, xaalis bi su jeexee xamatuñ la. Ceci est la triste vérité. Sa yaay moo fay nekkaat. Donc voilà, te lii affaire de xaalis la, c'est-à-dire xaalis du dara daal. Xaalis lu tëgg moom moo ko baaxal, lu bon moom moo ko baax moo ko bonal, ndax xaalis dafa doy waar. Donc nañ delloo si xel yi, xam ne mbokk moo gën a diis xaalis, yaay moo gën a diis xaalis, frère moo gën a diis xaalis, je répète, sœur moo gën a diis xaalis, ba si xaritoo, entre xaritoo, l'amitié sincère, ngor ak nit moo gën a diis xaalis. Mais xaalis moo tas lu bari àddina bi nii fi ñu toll nii. C'est dommage nag, c'est triste. Donc tata, man li ma lay digal mooy bu déglu kenn vraiment. Yow yaa fi nekkoon, yaa jur sa doom fi, ku ne la bàyyil sa doom, ñoom ku si nekk ñu ngi téye seen doom. Donc demal nga jëlaat sa doom, ngeen jël seen benn appartement, nekk fi ci seen sutura. Lu ñu mën a dimbali def ay quête comme Kali nu mu koy defee. Donc kenn du moom, nañu jaajëfal Kali. Kali mérité wul lu dul jaajëfal, mérité wul xaste, mérité wul dara, ndax affaire yëpp la daf ko teg ci yoon. Donc jërëjëf Kali, vraiment, pour dire vrai, te ñëpp ñu participer.
Jaajëf. Jaajëf sister.
Donc voilà tata, donc prends soin de ton fils et puis voilà, prends-le, récupère-le et puis c'est ton fils.
Kontaan naa. Jaajëf. Jaajëf.
On continue. Jërëjëf ah.
Jaajëf.
Jërëjëf, merci.
Jaajëf, merci, jaajëf, à tout à l'heure.
À tout à l'heure Kali.
Ok gars yi, maa ngi jéggalu, ma am si leneen lu ma dugg. Mia, maa ngi lay nuyu, borom Canada, borom make-up yi. Sénégalais yaakaar naa kenn xamul lu mu bëgg. Dama toog sànq si ngoon.
1 9 1 7.
Maa leen ma tuuti.